Tina coow la ca Kaolack. Tribune yéene kaay naan man sori yoon ak luy jeex, ndax procureur la mu xuppoon ne dana jàpp képp koo xam ni taqee nga ca jàpp ji day ma nga mel ni tuleeg maale ca diwaanu Kaolack googee. Yéene kaay bi dee média bi naan man tegal sa baaraam, ma xamal la ni 11 ci doomu aadama jàpp nañ leen ci Kaolack ndangaan googee. Ñaar ñoo xam ne nee ñu ca mbir ma la ñu bokkoon daal dinañuy daw diggante Gambie ak Mali. Libération naan kon ka nga xam ne moo yoole wax fa ñu dencoon waajoojee daal dinañ koy jàpp. Jàppit ka nga xam ni ba mbir ma amee dafa defub vidéo di xupp président Macky Sall, jàpp nañ ko. Waaye ki nga xam ni moo sabab mbir ma bokk ci këru diine, moom ci boppam ma nga Gàmbi, Interpol la ñu ko boolee. Turbine yéene kaay naan man ca diiwaanu Kaolack jàpp gi daal ma nga mel ni tulleeg màlle ci mbir mi. Yéene kaay bi dee média bi naan man terewul ni collecte parrainage bi ma nga mel ni sabaru ñooñu ci gëm sa bopp. Xale yi Bougane Gueye Dany yi ña nga ràngoo seeni t-shirt, yore seeni pancarte, yore seeni woto yoo xam ne daanaka parrainage bi sax lañ ca daal di def di rungum rungumi nag biir Sénégal. Yéene kaay bi naan man daanaka waa gëm sa bopp ñoo daal di attirer attention askan wi jëmale nag ci wàllu parrainage bi. Le Témoin yéene kaay ne ko déet, wax ji kay moom moo di gëm sa bopp moo nekk ci combaxtaluk mbir mi ci opération de terrain yi nga xam ne mi ngi am ngir wàllu parrainage bi. L'évidence yéene kaay naan kon xaw ma ku leen déede, waaye seen stratégie bi daal ma ngay fay dëgg. Gars yi dajale nañu ba mar day taali ca diwaanu Touba, ñu ne déeta, waaye Thiès moom ñu daal di koy ratissé. Te laataa lool diggante Kédougou ak fa nga xam ni moom la laloo, waa gëm sa bopp dajale woon nañ fa daanaka 200,000 ci parrainage. Fi mu ne nag moom gars yi nee ñu seen mbëbët moom moo di lu ëpp million ci parrainage yoo xam ne daañu ko dajaleel gëm sa bopp ak Bougane Gueye Dany. Yéene kaay bi ne lii kay jar na samp laaj ba tey: lan moo tax nag équipe gëm sa bopp yi dong la ñuy gis ci terrain bi ci dajaleem parrainage bi? Lan moo xew? Lan moo tax nag collecte parrainage bi yitteel Bougane Gueye Dany, waaye tam yitteel ak équipe am ba nelawatunu guddi, nelawatunu bëccëg, ña ngay rungum rungumi nag di wëri parrainage fuñ ko mënee amee? Te loolee ma ngay fay di def effet, ndax seeni parrainage maar day taali sa kan na bari na am nañ yoor yoor naan maan waxtu woowu direction générale des élections daal di nay gëmb tëxlu ci li mu ne du jébbal Ousmane Sonko ay fiche am, daal di joxoñ Sénat ne ko acca. L'info yéene kaay ne ma moo taxit Alioune Tine daal dina yekk keteme Thiendella Fall, xam le ni nag directeur général des élections li mu def nii ware na ak PTM te koon warta jiite bërëb boobee. Xam nga Sénat mi nga xam ne mooy tëgg ne leen Ousmane Sonko moom jébbal leen ko ay fiche am, ngeen ni déedéet duñ ko ko jébbal ndax yoon nangu ko. Loolee nag wane na ni directeur bi mënta jiite DGE. Tribune yéene kaay ne ko ma ne la Thiendella Fall nee nañ na able, waaye maître Sidiki Kaba it nee nañ mënta jiite ay élection ci réew mi, ndax nag ñaar ñii élection yuñ tëgg élection la yoo xam ni day lu ne mën na caa am, ndax Sénégal li ñu bëgg saa si tembe mooy élection yoo xam ne ñëpp ci bokk, waaye tam bëgg nañ élection yoo xam ne day leer nañ, werante daal du ca am. L'Enquête quotidien naan man en tout cas xëccoo bi diggante ministère de l'Intérieur ak Ousmane Sonko tey la waalo gën a aay. L'Observateur naan man ñàkk jox Ousmane Sonko ay fiche am daal dinay andi ab débat ci réew mi. Le Témoin yéene kaay naan kon en tout cas moom Sénat ci boppam DGE daf ne ko doxal fo wi rax ci dolli nag nekkee ci résistance ba wal joojo Njaay. Alioune Tine ak expert électoral bii di Ndiaga Sylla nee ñu DGE nekkoo ci dëgg. Laas naan en tout cas DGE fa mu nekkoon jógu fa, nee na Ousmane Sonko na duggaat ci liste électorale bi laataa ñu koy jébbal lenn. Le Soleil yéene kaay naan man boobu président Macky Sall ma ngay lancé ay travaux, zone économique spéciale la bëggal jas. Tribune yéene kaay naan man moom premier ministre Amadou Ba daal dinay dalloo forage boo xam ne Fandan la daal di nekk. Moom Maguette Sène, maire bu Malicounda, daal di tàqale ak mar ña nga xam ne ñoo nekk ca Fandaan googee. Yéene kaay des média bi naan man gannaaw taaxum Sinthiou Mbadaan pël yi nga xam ne amoon nañ ko 2018, 35 million defar nañ ko. Municipalité bi nag moo def lépp, fexe ba xëccaat ndox mi ci 55 ci million, daanaka 90 million ñu daal di koy def ngir tàqale Malicounda ak dëkk dëkkaan yi ci mar. Lu toll ci 500 million ñu def ko ci SDE ngir Falox Wolof, Falox Séeréer, Sali Aérodrome, Sali Médine, Malicounda, Carrefour, Mbaling, Warang ak Pointe Sarène. Yéene kaay bi naan man ñu dalal fa premier ministre Amadou Ba, mu daal di dalloo forage boobee. Yéene kaay bi des média bi naan man demal Île à Morphil ak Moussa Sow mi nga xam ne daanaka Abdoulaye Wade xamle woon na ko ci jamonoom, moom président Macky Sall ñëw dippee ko Moussa Sow walal de. Moom mi jiite Puma, président Macky Sall mën a sukkandiku ci moom ci diwaanu Podor, ndax fokki forage ak jàppale waa Podor it Puma ma nga ca. Tribune yéene kaay naan man waaye ak lu mën a am, pôle bu communication bu gëm sa bopp nee ñu maître Sidiki Kaba ak Thiendella Fall moom nañ leen abal rek fa yàllaaxu tëggi élection moom mënuñu koo def fii ci réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay naan man président Macky Sall boobu ma nga bëgg a suqali jas. Tribune yéene kaay naan kon Moussa Sarr njiital ETIR ma ngay woo Mahammed Boun Abdallah Dionne, niki noonu it yeneen responsable yi ñu daal di del si seen xel, ndax xam le ni coow li mooy dogalu président Macky Sall lan war a sukkandiku, waaye tam sukkandiku ci tabb gi nga xam ne tabbal na leen ko Amadou Ba ngir mën a jàll, daal di wéyal nag plan Sénégal émergent goo xam ne mën na suqali Sénégal à tout moment. Le Soleil yéene kaay naan man Sénégal ci boppam 100 milliards daal dina koy am diggante.
BOAD ak BIDC. Talaata ji lañ ko xaatim ca Lomé. Ñetti convention bu financement yoo xam ne war na soxal ñu daal di prolonger TER bi ba aéroport international Blaise Diagne, war a soxal ñu daal di yeesalaat Diamniadio, waaye tam VDN 3 bi ñu daal di koy talal ba Ndar Géej. Ministre de l'économie, du plan ak coopération bii di Doudou Ka, Le Soleil naan man moo xaatim lu ni mel. Liggéey ba war a door daar daar diggante Tiwaawoon Mexe ci autoroute à péage bi, waaye tam diggante Dakar Tiwaawoon Saint-Louis ci VDN 3 bi. Boobu Vox Populi di ma xamal ne léegi leer na Sénégal, góor ñi ci boppam ñoo ëpp jigéen ñi. Lu ëpp 18 million ñoo am ci doomu aadama fii ci réewum Sénégal, waaye lu ëpp xaaj ba léegi ay góor lañu. Te li ëpp ci askan wi ñi ngi diggante Ndakaaru, Thiès ak Diourbel. Mbàkke moom léegi mooy département bi nga xam ni moo ëpp ñu ko dëkkee. Yéeni kaay bi naan maan am na ñoo xam ni moom nee ñu recensé wuñ leen, te tàmbali nañoo ñaxtu daar daar di xam le ni recensement gi am na lu ca taqee. 24 heures yéeni kaay naan maan Papito Kara faatu na ci géej gi ngir bëgg a dem Espagne. Tribune yéeni kaay naan kon laaj bi jara samp moom moo di diggante maître Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall, ay alternance yoo xam ne ay soppi la sénégalais yi nag defoon ko ngir ëllëg gu ñoŋ, ngir yaakaar goo xam ne daal dinay am. Loolee lan la soppi ci dunduk sénégalais yi? Yaakaar gaa ngi fi ba tey wala yànqeeku na? Sénégalais yi ndax gis nañ seen bopp ci alternance yooyee? Sénégalais yi ndax lan leen digoon boobaak léegi ña ngi cay teg seeni gët? Ndax Sénégal ñoŋ na, soppeeku na ci anam wi gën? Ndax ñoom ndaw ñi ci boppam nga xam ne xamle nañ ne fii ci Sénégal tranche d'âge bi diggante 19 jàpp 35 la, muy réew moo xam ne ndaw yaa ëpp mag yi, ndax ndaw yooyee ñu ngi gis seen bopp ci réew mi? Ndax ndaw ñoo ñee mën nañ sigi xool seeni waajur tey te naan leen jafe-jafe bu ngeen nekk mën nañ koo saafara? Ndaw yi, lan la ñaari alternance yi soppi seeni dund? Laaj bi samp na. Ma xamal leen ni ba tey ne góor ñi nee ñoo ëpp jigéen ñi. Kon lay jeex nag lu mën a am mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Borom camion yi nga xam ne daanaka ñooy jàppale ñi di tonni mbalit mi, nee nañu seen bor la ñuy laaj nguuru Sénégal. Laaj nañu ko ba tàyyi, fourage daal di xëddeen, kenn faalew leen. Moo sabab nag ñoom jël nañu seen décision bopp, gaare seen i oto ba kër baa ñu leen di fay. Ñoom concessionnaire yu nettoiement yi nee nañ nag dàq ñu benn yoon jàkkaarloo taskatu xibaar yi ni ki tey jii, ngir nag xamle ne kon ñoom ci boppam ñi ngi ci ay jafe-jafe, dem nañ ba mënatuñu fay seen i liggéeykat. Kon nag seen koppar la ñu bëgg atte bor fay, te ñu ngay xaarandi ministre bi ñu dénk wàllum finance ak budget ngir nag mu gestu leen. Si moo fay grève la bu nga xam ne ni daanaka mën naa andi ay gàllankoor fii ci diwaanu Ndakaaru.
Mën na indi ay gàllankoor, mais certainement du doon mboolem concessionnaire yëpp. Parce que dafa am ñaari catégorie ñoo xam ne état bi daaw dafa amoon lu mu leen ameloon ci wàllu facture. Am na ñoo xam ne fay nañ leen ba mois de juin bi passé, mais dafa am ñeneen ñoo xam ne boobaak léegi également jotuñu dara. Te nag wax dëgg Yàlla, ñoom dañuy am ay charge yoo xam ne mooy mën a tax ba seen oto yi di mën a daw, di jaabante ci mbedd Ndakaaru yi, diggante Ndakaaru ak tamit Mbëbës nga xam ne foofu la ñuy tuure mbalit mi ñu ane ci mbeddu Ndakaaru yi. Donc ñaari catégorie yooyu ñoo fa ne. Looloo tax ma njortu ne xëy na grève bi tam du doon ñëpp, wala ñëpp buñ ci naree jàpp it, xëy na pour jàppale seeni ay morom yi nga xam ne ba léegi jotuñu dërëm ci ay koppar. Parce que ginnaaw bi état bi defee ab jéego à travers le ministère des Finances et du Budget, am lu mu dugal, ñenn ñi également toog di xaar. Boobaak léegi am na ñaar wala ñetti factures yoo xam ne déposé nañ ko ci table état bi, mais facture yooyee ñu ne ba léegi amagul saafara, ba léegi gisaguñu koppar, xeeñugul koppar. Donc yëf yi ñoragul, alors que ñoom ñu ngi commencé sonn, ñu ngi commencé xoox, ñu ngi commencé lot. Te bu yàggee dañuy loof. Loof gi mooy lan? Seeni oto yi du ñu mën a amati carburant, ñoom peut-être du ñu mënati fay seeni ay nit, yenn charges yi nga xam ne moo war entreprise également duñ ko mën a mëtale. Looloo tax peut-être pour marquer le coup, ñenn ñi jël décision ne amaana à partir de tey ba jëmmi jamono, Yàlla rek a xam, dinañu gaare seeni woto. Pour yëglu la, pour fàttali état bi ne tam am na lu fi nekk ci taabalam, ay factures yoo xam ne lijjanteeguñ ko. Pour fàttali état bi tam ne ñoom cetub Ndakaaru ak dëkk yi, ñoom ñu ngi ciy jàpp, parce que ñoom ay camion la ñu yor, ay jumtukaay yoo xam ne budul woon ñoom, amaana anub mbalit bi ci Ndakaaru dina xaw a jafe. C'est vrai que Sonaged bi ñu xamee woon UCG mu ngi ciy góorgóorlu, Sonaged mi ngi gën di am ay jumtukaay, mi ngi gën di am ay matériel, mais ñoom tamit seeni contribution dafa am solo. Comme ba seen diggante ak état bi kon na leer. Bor dañ koy fay tant que état bi tam mu ngi koy mën a fay, na ko fay, wala boog état bi def ab geste boo xam ne mooy mën a tax ba ñoom seen xel gën a dal, ba ñoom ñu mën a am yaakaar ba war a mën a delluwaat ci mbedd yi Ndakaaru yi di mën a lijjanti mbalit mi. Parce que bu dul loolu, ni nga ko waxee, xëy na mbalit mi dina xaw a sonal ñenn ci waa Dakar. Mais ñu ñaan rek comme alerte la, xëy na tam mu yem fii, xëy na tam nguur gi jël ci ab jéego, jël les devants, mën leen a woo waxtaan ak ñoom. Sinon également on va vers une situation assez tendue. Déjà que anu mbalit bi bëri na ay problèmes yoo xam ne mi ngi fi. Donc ñu xaarandi xam ba xam bu ñu dajee ak taskatu xibaar yi exactement lañ leen nar a wax.
Mu ngoog, ñu wutali kon ci VDN 3 bi, yoon des Niayes Malika. Embouteillage bi daanaka dañu nemmeeku dafay bari lool. Malika nag bokk na ci daanaka depuis ñu taxawal ñetteelu section bu VDN bi, gis nañu kon ci ñetti communes yi nga xam ne daanaka dem beex dikk bi dafay xat lool nag. Looloo sabab ñu ne ngir loolee daal di Dakar nag nit ñi nañu fay faral di jaaree. Waa mairie ba jël nañu dogal taxawal benn programme pavage si diir si distance su 10 kilomètres. Su ko defee dem beex dikk bi dana gën a xala oyof te nag bërëb ba dana taaru. Ñu ànd Cheikh Idriss Diémé.
Askan ba yeewoo ci Malika, rawatina ñiy jaar saa su ne ci boobee gox, nemmee ko nañ ni que commune boobule bokk na si yu gën a am embouteillage ci Ndakaaru. Badou Dia nekk adjoint au maire bu Malika.
Mën nga daw 18 minutes ci Dakar, mais boo ñëwee ba biir Malika rek da ngay constater ne kii bi embouteillage mu ngi lay sonal. Moo tax ñu choisiroon pente bi, moom lañ tuddee njuur mi, mu relier corniche bi jëm ci VDN bi. Également école bi ñu nekk tamit ci kanam tali boobu moo jëm ci route secondaire nga xamante ne moo nekk terminus. Loolu nag bu ñu ko defee pour yombal dem beeg dikk la, mais pour participer également ci cadre de vie.
Lu jege 1 kilomètre di ñu war a defar lu jëme ci wàllum tali, loolee dina tax sax ba ñu créé ay xëy ngir téeméeri ndaw, buñ jàngatee ci kàddu directeur société bu yor liggéey ci boobee gox.
Am nañ délai wu 4 mois bu ñu war a def liggéey bi. Comme teewaale aussi jeune commune bi, ñoom aussi ñu def seen participation. Ñoom demee bu ñu jaaree mu doon fierté si ñoom que ni seen dëkk ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp.
Lu weesu axe bu bàyyeekoo VDN jëm Corniche, jaaree ko sax ci route des Niayes, 10 kilomètre lu jëme ci wàllu pavage war nañ ko amal ci boobee commune.
Ci weesoo teer bi, jàppale ne kon bi collectif la yu impacté yu autoroute Tivaouane Saint-Louis, 50 daanaka la ñu rek jot jox seen ak ndàmpaay ci junni yu tegal 350 ci ay impacté. Coordonnateur bu collectif ba nee na nag faw nguur gi daal di leen di dàmp nag, ndax yittewoo nañu ko lool, ndax nag wax fa dëgg neex Yàlla seeni suuf la ñu jël te daan nañ fa jëfandikoo. Ousmane Ndiaye sa diwaanu Ndar, ñu ànd Seex moom ak Babacar Niang.
Paiement bi tàmbali na, maanaam payoor bi nga xam ne jëm na ci ñi nga xam ne dañoo amoon kër tabax ko dëkk ci, ak ñi nga xam ni dañoo amoon tool doon ko bay, ak ñi nga xam ni aussi dañu jëmbatoon ay garab, ay arbres fruitiers. Ñooñu leen ni la ñuy tàmbali paiement bi. Ñu tàmbali nag def ko ay lot. Tey premier lot bi lañ doon ñëw pour constater fii ak waa Ageroute, te effectivement premier lot bi commencé nañ ko fay. Kon it waxoon nañ ni ñu autoroute bi duñ ko tàmbali mukk te tàmbali wuñu pay. Ci ni mu des nag li nga xam ne moom mooy suuf si nga xam ne nit ki da ko jënd waaye jotu ci def dara. Suuf soosu nag ñi ko moom ëpp nañu 160 ci ñeent bokk ci collectif bi. Kon mën naa wax ni ñooy 90% wu collectif bi.
Recensement bi nga xam ne dañu doon xayma tolluwaayu askan wi nga xam ne ñoo yeewoo fii ci réewum Sénégal. Gannaaw xayma gi nag dañoo gis ne Sénégal ëpp nañu 10 million ak juróom-ñett, te nag diwaan ba nga xam ne moo ëpp ña fa yeewoo diwaanu Mbàkke la. Nee nañu am nañu 1 359 757 ci ñu fay yeewoo. Kon nag ñoo ëppale Dakar si 200 000 yu nga xam ne daanaka ñoom la ñu ko ëppalee, ñoom waa Mbàkke. Waaye nag dañu gis foofee sa Mbàkke, dañoo gis ne nit ñi fa la ñu ëppee, waaye nag jàppale ga nga xam ne nguur gi war na leen ko jàppale ci wàllum infrastructure àndu ca. Loolee ci boppam la ñu bëgg nag ñu daal di koy corriger. Ñu ànd Cheikh Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Mbàkke di gox bi ëpp nit ci Sénégal. 100 boo jël ci Sénégal, 7 ya di yeewoo Mbàkke.
Yokkute bi nag, ñii dañuy am ay ñeenti soxna, njaboot gaa ngi màgg, macha Allah, tarkalla yokk. Mais aussi li ko gën a def mooy exode rural, maanaam tuxu bi.
Taxul mu féex ci wàllu jumtuwaay.
Mbacké mi ngi am juróomi lycée. Benn lycée lañ fi xam boo xam ne mën nañ ne un lycée la boo xam ne bu digne de ce nom. War nañ gën a góorgóorlu ci infrastructure scolaire yi. Dakar nga mën fa am ay 3 4 hôpital niveau 3. Nga ñëw fii département boo xamante ni toll na noonu am benn. Kon luñ ko kañ-kañ danañ xam ne doyut. La commune de Mbacké y compris. Hôpital bi fi nekk du sax niveau 1. La ville de Mbacké benn commissariat moo fi nekk te ay éléments yi sax daanaka duy doy trop. Donc en permanence ñi fiy nekk mënuñu sécuriser dëkk bi. Ñu veut dire que ni insécurité mi ngi si dëkk bi.
Ñu gis ci lu ni mel kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Ak seetaan gu am si côté état. Conseil départemental Mbacké comparé aux autres conseils départementaux, le budget qu'il a daanaka asaka yenn conseil départemental yi la.
Département wu Mbacké di xaar ba tey ñu jox ko gëddaam ne li fi yeewoo ci doomu aadama amul fenn ci Sénégal.
Moo ëpp ñu fay yeewoo, kon nag nguur gi war na leen gën a mën a bàyyi xel.
War na leen gën a mën a bàyyi xel. Mbàkke presque Dakar moo jiitu woon, en tout cas ci fuy doomu aadama di yeewoo ci xayma yi nga xam ne moo jiitu Cinquième recensement bi nga xam ne moom la résultat yi génn mardi, des résultats, il faut le dire, partiels. Mbacké mi ngi toll ci 1 359 759 habitants, maanaam 1 million yu tegal 359 757. Ndakaaru toll ci 1 million yu tegal 182 tegal 411. Maanaam boo xoolee différence bi, daanaka li ko desee mët 200 000 personnes, 20 000, daanaka bëriwul. Mais quand même population la, parce que am na commune yoo xam ne amaana yegguñu ci différence bi am ci diggante Mbacké ak tam département bu Dakar. Li gars yi wax également moom moo ci nekk. C'est vrai que Ndakaaru position bi mu taxawee ak Mbacké position bi mu taxawee moo waral peut-être cette différence ci wàllu jumtukaay wala infrastructure noo xam ne askan wi dina ko soxla, parce que Ndakaaru déjà, l'essentiel de l'administration est concentré à Dakar, l'essentiel des ministères est concentré à Dakar, l'essentiel des industries également mi ngi fii Ndakaaru. Lu bëri Ndakaaru nga koy lijjante. Kon région yi xëy na moo mënut a yemoo ak Ndakaaru, en tout cas département bu Dakar mënul yemoo ak yeneen diwaan yi. Mais nag ce serait de l'équité territoriale, puisque état bi, gouvernement bi, régime bi def na ko yëfi boppam, équité territoriale, maanaam fexe ba li am ca Ndakaaru am fépp foo xam ne gox la également ci biir Sénégal. Je pense que lii doy na alerte pour vraiment ñu mën a xam ne également liggéey bi peut-être am na lu ñu ci def, mais am na lu bare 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 loo xam ne des na, parce que fuy askan di yeewoo da ngay soxla nécessairement jumtukaay pour mën a doxi say soxla, mu jóge ci tali, jóge ci ay daamaar ak yeneen ak yeneen. Fu askan di yeewoo dafay soxla également nit ñi di xëy di dem di liggéeyi, mais jumtukaayu liggéey, këru liggéeyukaay bu manqué wala doyut, loolu beneen problème la. Askan fu mu yeewoo également ak feebar, il faut nit ñi également mën a am fu ñuy fajoo. Askan fu yeewoo, rawatina ay xale, il faut mu am ay daara yu ñu leen di bind pour ñu mën a dem liggéey, alors que loolu yëpp peut-être tumuranke na Mbàkke, en tout cas tolluwul fi Ndakaaru toll boo ko nattee ak yeneen di diwaan yi également. Peut-être am na tam fu Mbàkke tane yeneen département yi, mais quand même le fait est là que tey jii comme xayma wone na ne Mbàkke moo ëpp doomu aadama yu fa yeewoo, war nañ leen gën a mën a gëstu pour gëstu leen, pour justement askan wi mën di doxi soxlaam, askan wi mën di faju, askan wi mën di jàng, askan wi lépp luy jàmbatam mu am fu ñu koy jooyee ba ñu mën leen ko lijjantil. Yenn yi sax bañ a xaar askan wi di jàmbat, lu fa war a mën a am la. Comme équité territoriale la ñu wax, Mbàkke tolluwul, tollootul foo xam ne war na mën a manqué yenn yi.
Yenn yi.
Et c'était le même débat qui s'était posé moment bi ñuy def Kër Massar gi ci peggu Ndakaaru, ñu koy def département.
Kër Massar département.
Kon war nañ cee gën a góorgóorlu, infrastructure yi na gën a dem ci biir diwaan yi, parce que askan wa fa yeewoo am nañu mérite au même titre que askan wi yeewoo Ndakaaru wala Thiès wala Mbour.
Ñu dem fekk ji baykat yi nga xam ne ñoo nekk ca Kaolack ak Kaffrine. Nee nañu digge bor la, ñàkk ko def war la. Nguuru Sénégal def leen digoon te la mu leen digoon daanaka as lëf lañu sa gis ci engrais. Loolu nag metti na leen lool, jot nañu ko jàmbat ñoom baykat yu Saalum. Nee nañu nag jot na ñu wax leen daanaka 100 milliards yi leen gouvernement bi digoon ko secteur bay mi, ani 100 milliards yooyu fu mu mujj, ndax jot na génne am koppar bi génnegul wala bu génne it am na si yan loxo la ñu ko teg. Ñu ànd Seex Alioune Kane.
Ci kàddu béykat yi, li nguur gi waxoon ne dina leen dimbale ci engrais bu doy, loolee amut.
Liñ gis fii, suuf baa ngi fii, xale yaa ngi fii, naaj baa ngi fi, ndox baa ngi fii. Nañ ñu dimbale te bàyyi di def politique politicienne.
Wax dëgg neex Yàlla, baykat kay am nañ problème. Problème bi moom kenn mënu ko expliquer mu jeex. Tax na xale yëpp ñu ngi dem ci géej gi de pour dee wi, parce que dimbale wuñu leen. Kër nga dugg fa, benn saako engrais ñu bokk ñuy bay 10 hectares. Kon fan la ñuy dem?
100 milliards ci suñu koppar, loolee la nguuru Sénégal waxoon ne dana ko dugal ci mbéy mi ci atum ren, waaye nee nañ ñoom xamuñ fan la koppar yooyu dugg, ndaxte amul benn jeexital ci seeni mbéy mi.
100 milliards munoo ko wax boobu ba léegi di joxe 14 kilo ci ay engrais ki jiw ci ku war a bay lu mel nii. Te ñun dañ toog ak ay kilifa, ñu ne ñu dafa am ay gros producteur. Du gros producteur mooy kii bay lu bari, waaye ñii li ñu bay bari na wala bariwul? Gisuñu benn yoon ndimbalu état.
Aar suñu moomeel mu ngi nekkoon nag ci doxub nemmeeku tool yi ak it béykat yi nga xamante ne ñu ngi ci Kaolack ak Kaffrine.
Ñuy may ñu waxtaanee partenariat bi dox ci diggante Association des commerçants et délégués des marchés du Sénégal ak waa Plateforme multifonctionnelle de promotion de l'entrepreneuriat. Loolee nag xaatim nañu ko ak déggoo la dox seen diggante. Commerçant yi daal di xam ne kon jël nañu engagement, mboolem production locale bu nga xam ne bay nañ ko ci réew mi, ñoom dañu koy jënd, man ko tegaat ci marché bi. Loolee nag dana tax ñu mën a rek dooleel bay dundee gi nga xam ne yàgg nañu ko bàkk ci réewum Sénégal. Mbaye Ndiaye, coordonnateur bu ASCODEM, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Buñ ko bayee nag ba pare kat, dañuy jël loo xam ne dañ koy dundee ak lu ñu war a def aw jiw, su fekkee aajo na aw jiw la des nag, ma lëkkaloo ak ASCODEM, ñu jaay ko commerçant yi ne ci biir réew mi. Ndax ku ne xam na ni da nga daan dégg ñu ni soble manqué na, wala nga dégg ñu ni pomme de terre manqué na, wala nga dégg ñu ni blé manqué na, wala nga dégg ñu ni mboq manqué na, wala dugub wala ñebbe, lépp ñoom dañ ko.